Jërë ngeen jëf mbokk yi ni seetaan seen télévision As-Samadiyya TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi amaat mbégte dellu si waat di leen nuyu, di leen ziara, di ñaan sama borom Yàlla defal nu jàmm ak xel ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ci biir nuyoo bi ak ziar bi dañ ci jiital sahibul fadila, jàmbaari lislaam ji, Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan Yàlla suñu borom guddal fan wi lool te may ko wér te wéral ko itam ñi ko wër. Sant gërëm bu baax a baax Serigne Abdou Samad Mbacké ibnu Serigne Souhaïbou mi nga xam ne jumtukaay yu xarala bi sama borom ci loxoom la ko teg, mu ciy liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasul ci tool bi di lislaam. Mbokk yi, tey nag ñu dellusiwaat fii ànd ak Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khader ci tool yi nga xam ne mi ngi koy liggéey fii ci diwaanu Pout, waaye di tool yu am solo yoo xam ne Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khader lim ci jublu rek mooy liggéey ak jaamu Yàlla, alxibaadatu wal xidma, muy loo xam ne jullit bi daf ci war a sukkandiku, rawatina ñoom kilifa diine yi. Boo demee ci njàngalem Cheikh Moussa Ka radiyallahu taala anhu, dafa ne tënkub sëriñ mooy ja ju ba, mooy jàng, julli ak bay. Loolu tax Serigne Bassirou Serigne Abdoul Khader jël tànkam teg ko siraatal mustaqim, waaye fas yéene liggéey waaye di jaamu Yàlla. Loolu nag ku ne xam ne tool yi mu bay fii nga xam ne boo dikkee tey nga gis bokk yi nga xam ne ñoo dëkkee fii ak njariñ li nga xam ne sama borom Yàlla defal na leen ko ci bu ne alxibaadatu wal xidma, loolu itam da nga ko ci mën a gis bu baax a baax. Mbokk yi, ñu àndoon ak Serigne Bassirou Abdoul Khader ñëw nag nemmee ko si tool yi tey jii tombeek ñu koy récolté, maanaam di watte meññeef gi nekkoon ci tool yi di ko dajale fi benn barab. Loolu nag tax na tey jii mboolem diiwaan bi ñu fi dëkk ñëpp ñëw nañ ànd ko ak Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khader. Moom nag mu jógal boppam ñëw seet si tool yi, ñu fas yéene ànd ak yéen. Da ngeen déglu leen ci ay kàddoom yoo xam ne li waral daara ji ak kañ la ko sos, da ngeen ko déggee Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khader. Ki nga xam ne it moom la jël liggéey bi teg ko ci ay loxoom, da ngeen dégg itam kàddoom ci liggéey tool yi nga xam ne mooy tool yi Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khader. Nañu ànd ak leen ci personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci tool yi jamono ji di ci liggéey, kenn ku ci nekk di ci daan sa doole, ñu ànd ko ak ñoom incha Allahu taala leen seen i kàddu. Naka noonu damay bàyyi Serigne Khadim Gueye mi nga xam ne moom la àndal ci wàllu caméra, mu jëlal leen image tool yi, ngeen gis tool yi nga xam ne moom la Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khader di liggéey fii ci diwaanu Pout. Wax naa leen ne Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khader dafa teg tànkam ci ñaar, mooy alxibaadatu wal xidma. Ñu topp Serigne Khadim Gueye mu wan ñu bokk yi nekk ci tool bi. Jaa ngeen jëf.
وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. وجب حمد الخالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. الحمد لله المسير في العباد، ثم السلام على باب الرشاد فوز جميع السائلين الغر سيدنا محمد ذي القدر وآله وصحبه وبعد.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa saxxara lakum maa fi samaawaati wa maa fil ardi jamii'an minhu inna fi zaalika la aayatin li qawmin yatafakkaruun. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, di santaat Yàlla bu baax ci barab bii nga xam ne mi ngi nekk ci Pout. Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddal leen ma ko Taysiroul Asir, noonu la tool yi tudd. Yàgg na nag, ndax daanaka mën naa ne 2006 laa ko amoon ba tey, waaye xatu jamono 2006 yàgg na tuuti, daanaka 20 at la ci ren. Biñ ci def forage bi yaakaar naa 2012 la, moo amaat 4 at wala juróom ñu door koo tàmbalee liggéey. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax nit moom yéene rek la am, waaye sotti goom ci loxol suñu borom la. Kon nag bu Yàlla defee addi yëpp ñu liggéey bi di defee nii, ñu sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Tuubaa, di xamle it ne liñ ci jublu weesuwut, ndax képp ku bokk Sëriñ Tuubaa rek, Sëriñ Tuubaa fàggul na la loo xam ne mën ngaa bañ a jóge fa nga toog, lépp di la fekk si. Loolu suñ bi ñu ko fàggul daa judd suñu juddu, te suñ borom bi cam jëpp doomu aadama ju ne mu wax ci alxuraan ne Wa maa min dabbatin fil ardi illaa ala llahi rizquha. Daa ngeen dégg Serigne Saliou ca 1991 muy fàttali ni wax ne Serigne Touba waxoon ne jëmm ju ne am na ñaari biir, biiru jëmmam ji ak biir bàmmeelam. Mu ne biir jëmmam ji bu mu ko itteel, ndax Yàlla mi ko sàkk moo koy warul la ci def. Loolu mooy wa maa min dabbatin fil ardi illaa ala llahi rizquha. Mu ne biir bàmmeelam ne itteem, ndax lu mu fa jëfut du ko fekk. Lii nag tabbi na ci huwa anshaakum min al ardi wastamarakum fiha. Kon Sëriñ Moustapha, yow mi nga xam ne yaay jëwriñu tool bi, di ci son, di ci taxaw taxawaay bu mat sëkk boo xam dara des fi, ndax mën naa ne waxtu wi daaw ci baraxlu Chaban laa fi gëjoon, gëjaat fii Chabaanu at ma ko jëkk. Kon mi ngi bëgg a yàgg. Kon moo fi ñëwut te sama xel def te lépp di mel ne moo ko bëggee. Loolu seenu taxawaay tax te xam ne jëmmi Sëriñ Tuubaa rek a tax mu di ko def. Kon ñu ngi lay yóbbante nuyoo ci Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ne ginnaaw Yàlla bu tool bi amee moo ma ci xiir, soññu ma ci ba Yàlla def. Yàgg na bu Sëriñ Saliou fi ba Yàlla def mu am, mu jàpp ci, taxaw ci, def ko yëfi boppam ba tax mooy defee. Ndax xam nga ne tool yi dër yombut, bokkut ak tool yi nawet. Tool yi nawet mën nga am 5000 hectares di bay 3000 hectares te du bare noonu. Waaye fii xam nga ne yombut, ndax kenn mënatu ko am sax. Waaye kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Serigne Touba mi nga xam ne moom lay sàkku ci jëmm ji, te tam wóoruñu ne Serigne Touba tax, ndax diggante bi yàgg na, waaye lépp na ma ko xew woon lépp 20 at ba nga ne wenn melokaan bi la. Kon Serigne Touba lay sàkku ñun, te ñun xam nañ ne mënaluñ ko dara lu may delluwaat lépp Serigne Touba. Di ñaan itam ñi nga xam ne ñoo fi dëkk ci wet gi di fi yëngatu, bu doon 2000 yi ñu jariñoo ko ci, loolu njariñ lu yaatu la, ndax nit dafa war a bokk ci, rawatina ku ñu xool ci yow Sëriñ Tuubaa. Ndax xam nga ne ko fu ma sa ñëw njaareem day xata xata xat ba mel na ak màggal dafa xew wala gàmmu, ñii di joxe, ñii di laaj, ni ko Cheikh Sidiya waxee. Te mu wax ca bayit wu yéeme, ne ko li ko gën a yéem ci sëñ bi mooy kii laaj si ki koy jox. Fa ka annama tu'tihi ma ataaha. Nee na ki koy jox si, ki koy laaj si lay gën a may yitte ci ko ngir sàkku ci tuyaaba. Kon nag lii lépp ci loolu la dugg. Te suñ kilifa yu tedd ya di waa kër Sëriñ Tuubaa, kenn ku ci ne sanc nga ay dëkk ci condition yu métti yoo xam ne bokkut ak ñun ñii jamono yi ñu ko defee. Boo oto amagut, ay fas lañuy war wala ñu dox ak seen tànk, sas ay dëkk yu bari bari. Kon jàpp naa ne buñ mënta àgg fañ àgg, ndax mënuñ ko am, ndax ñoom sëñ bi da leen a fàggu. Waaye lu suñ wërteef mooy yoon wañ jaaroon ñu fexe ba jaar ci. Di ñaan Yàlla suñ borom mu àggal ñu fa jëm. Wallaziina aamanu wattaba'athum zurriyyatuhum bi iimaanin alhaqnaa bihim zurriyyatahum. Di ñaan mu barkeel te liñ ci yéene lépp itam te dara génn ci liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko suñ borom nangu, te Sëriñ Tuubaa mi tax ñu di ko jëfe, Yàlla na ko nangu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbooloo mi, ñu ngi nuyu sëñ bi, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni mu ko waxee, fii ñu ngi ci Touba Ndeye. Touba Ndeye nag mu ngi ci commune Kër Moussa. Léegi sëñ bi, comme ni mu ko waxee, tool bi yàgg na fi lool. Moom su ngeen fàttali ko, at yi passé daan nañ fi béy lu mel ni xaal, di ko yóbbu bitim réew. Loolu bokk na ci loo xam ne lii loolu tax tool bi jóg, parce que tool bi dafa am importance ci dëkk bi, li ñooy impact économique, parce que bi fi tool bi sampoo ba léegi, fu ne leen di jógee di ñëw di liggéey si, parce que li ñuy béy fi haricot vert la. Haricot vert lañ fi béy. Haricot bi ñu ngi koy commencé ci mois d' octobre, mu jeexee mois d' avril. Léegi fi nga koy jiyee ak fi muy ñoree day def 2 weer. Loolu su ñoree nag, mbooloo mu takku takku moo koy récolté. Tax na ba fii ñu nekk nii ba Pout, nit ñi doyuñu, il faut ñu jéggi ba ay Mboro ak li wër Mboro.
Parce que chaque jour suñu waree récolter, dañu indi lu mat 500 personnes. Kenn ku ne da ngay récolter, soo wàccee ñu fay la. Siwo boo gis mu dem 6 kilos la, siwo bi ñu ngi koy fay 300 francs. Kon jigéen bu su farloo, su yendoo récolter ba ngoon, lu bon bon mën na yóbbu këram 2500 wala deux wala 3000. Donc lu am njëriñ la ci dëkk bi, ci gox bi. Ñu ngi ñaan daal lii su yokkoon mu gën a baax, parce que am na impact ci économique ci dëkk bi, dina fixer xale yi, kenn du génn. Soo béyee haricot ba pare, da ngay béyaat leneen. Donc daal li ñu mën a wax daal, sëñ bi daal li mu fi indi njëriñ la ci dëkk bi, njëriñ la ci réew mi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon ni ma leen ko waxee rek, kenn ngeen ci soxna si, soxna yi nga xam ne ñoo tey ñoo xëy si ci tool bi di récolter. Moom yaakaar naa mooy responsable ñi nga xam ne ñoo nekk ci tool bi tey jii. Soxna si, noo tudd yow?
Man maa ngi tudd Ayta Mbengue bëgg Fàllu.
Ayta Mbengue.
Ayta Mbengue bëgg Fàllu. Waaw, man moom laa tudd, waaw.
Noo gisee liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci tool yi sëñ Bassirou?
Ah, sëñ Bassirou kay dañ koy ñaanal rek mu yàgg sunu kanam te ànd ak wér, te saa yu nu gëstoo di ko gis Mbàkke, ndax lii lépp moom la. Wax dëgg Yàlla, bu nu wàccee, bu nu xëysee nii, dañuy kontaan. Sunu xale yi dañuy kontaan, mag ña dañuy kontaan, yëg ci sunu bopp lool nag.
Kon daal gis ngeen tool yi, gis ngeen.
Waaw, sunu tool yëg nañ ko de moom. Wax dëgg Yàlla, ndax fi na xale yi nii nu yenoo nii, siwo 300 lañ leen di fay. Te bu nu wàccee, ticket yi ñu leen di jox, ah, dañ ciy waggar tamit nag, ndax bu ci wadd da nga koy ñàkk. Waaye nag xale yi jàmbaar lañ ci lool.
Boo yónnee siwo ba àgg dañ lay jox ticket.
Waaw, ticket lan lay jox. Ticket bi mooy aw këyit la. Léegi bu ñu la ko joxee, mooy xaalis bi mooy 300. Wax dëgg Yàlla, bu nu wàccee ba dem ci oto ya, ah, bu ñu jàkkaarloog ñoom dinañ kontaan lool nag. Ñun ñii di leen yor it dañuy kontaan, wax dëgg Yàlla.
Kon daal njariñul Serigne Bassirou Sëñ Abdou Khadre ci diwaan bi yéen gis ngeen ko.
Yëg nañ ko lool nag. Yëg nañ ko lool. Sëñ Abdou Khadir Bassirou Mbacké, yàlla na fi yàgg Mbacké, bala ita yàlla na fi yàgg, wax dëgg Yàlla.
Ci yan étape ngeen fi ñëwee? Ndax tey jii rek la wala am na yeneen jours yoo xam ne da ngeen fi ñëwaat?
Waaw, dañ fiy ñëwaat, ndax bu nu fi ne nii, bu nu récolté lee nii ba pare, deuxième bi dañuy ñëwaat. Deuxième bi sax boo ko xoolee mooy gën a neexati.
Mooy gën a neexati.
Waaw, ndax bu ñëwee yi matu woon yëpp day mat.
Tey lu ngeen di wattu nii lan la?
Li ñuy witt nii mooy premier récolté.
Waaw, non, gàncax bi nu mu tudd?
Haricot. Waaw, mooy haricot. Waaw, mooy haricot la tudd. Léegi lu ne mu mën nga ko cee togg, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg tubaarikàlla, wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla moom sëñ Abdou Khadir Mbacke daal, yal na fi Yàlla yàggal. Te fu mu gestu gis ñu Mbacke. Ñu ngi koy dooloo bu baax a baax a baax. Wax dëgg ñaan gi moom nanu gën a ñaanal rek. Ñi ni àndal it Yàlla may leen wér gu ñu mën a yëngoo ñuy liggéey nii. Waaw, wax dëgg Yàlla, ndax jàmbaar la nu moom it. Waaw, wax dëgg Yàlla jàmbaar la nu.
Soxna si, yow noo tudd?
Seynabou Ndiaye.
Soxna Seynabou Ndiaye. Soxna Seynabou Ndiaye, tey ñu fekk la ci tool yi Serigne Bassirou Mbacké mu Sëñ Abdou Khadre. Naka ngeen gisee liggéey bi nga xam ne fekk ngeen ko def fii ci tool yi?
Ah, liggéey bi daal moom ñu ngi ciy gis sunu bopp bu baax, ndax lii moom ku ko andi ci ab gox, andi ko ci aw tund, bëgg ngaa jàppale ñooña. Naam metti na, waaye gisuñu woon beneen liggéey bu ko tane. Fi mu ne nii ñoo ngi ci di yëngu di ci nam nabi, ndax fi mu ne nii luñ ci amee rek maanaam day daal di barkeel, te soxla yu bari nag dañ ko ciy faj nag. Waa ci tool yi nag wax dëgg dañ ko ciy faj moom.
Gis ngeen ne dikku Sëñ Bass fii njariñ la ci askan.
Njariñ la ci askan wi, waaw. Ko njariñ la ci askan. Xale yu góor yi sax dañu amagul métier yooyu sax man da leen di jariñ. Dañ ciy ñëw di ci jariñu. Lii daal moom njariñ la. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla ñaanal borom tool bi, Yàlla wéral ko, yàggal ko fi, te Yàlla may ko xéewal goo xamante ne dina ko ci mën a def ba muy baawaan di saawaan di ñëw ci doomu aadama yi.
Ndax gis nga ne kon lii liggéey bu ñu war a taxawu la pour mu gën a yaatu ci askan?
Waaw, liggéey bu ñu war a taxaw la, ndax ndimbal la, ndimbal la ci askan wi, ndax dañ daan xëy rek toog ca sunu kër.
Tey nag am ngeen lu ngeen
Tey moom am nañ lu ñu liggéeyee moom. Daawuñu liggéey.
Li ngeen di récolté nu mu tudd lii nii?
Lii nii haricot lañ koy wax ci olof. Waa, haricot lañ koy wax. Waa, haricot lañ koy wax.
Man maa ngi tudd Fatou Dafe.
Fatou Dafe.
Waaw.
Fatou Dafe, ñu fekk la ci tool yi tey jii nga ànd ko ak sëñ Bassirou Sëñ Abdou Khadre.
Waaw.
Ban yëg-yëg nga ñoom ngeen am ci tool yi ba tax yéen ñëpp tey jii ngeen bàyyi seen yitte ñëw ci tool yi?
Tool yi de, wax dëgg Yàlla moom, ban ci dalee nekk ba léegi am nañ ci yëg-yëg. Parce que gisuñu ci leen loo nga xamante ne si lu ñuy arrière la. Lu ñuy jëmale kanam rek lañ ca gis.
Seen njëriñ daal ngeen ci
Suñ njëriñ daal lañ ca gis, wax dëgg fa Yàlla.
Gisuñu ci benn loraange.
Gisuñu ci benn loraange.
Njëriñ rek ngeen ci
Njëriñ rek lañ ci gis, di ci def suñu teraanga, di ci faj suñuy soxla. Lu ñu bëgg a def lu nekk daal ñu ngi ko ciy def.
Kon tool yi daal gis ngeen mi ngi jëriñ waa gox bi.
Mi ngi jëriñ waa gox bi, wax dëgg fa Yàlla moom. Wax dëgg Yàlla mi ngi ñuy jëriñ. Man nag man moom maay seenub ñeeño di seenub géwal. Nekk ak ñoom si tool yi, macha Allah. Wax dëgg fa Yàlla, tool yi daal moom dañuy ñaan Yàlla rek Ca kaw ci kanam, Yàlla may nu wér ak fekke gunu ko ànd ak moom di ko liggéeyee.
Nga nekkoon tool yi bu gënoon a yaatu.
Su gënoon a yaatool ba tey rek moo mu gën daal. Mu gën, waaw, mu gën a neex. Mais nag xam naa loolu la Yàlla def. Waaw. Waaw, d'accord, jërëjëf sëñ Basirou.
Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Ginnaaw bi nu ànd ak yéen ci liggéey bi nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké am Serigne Abdoul Khadir moo ko amal fii ci diwaanu Pout. Ni ma leen ko waxee woon rek, ne leen ñaari tànk yi nga xam ne moom la Cheikh Bassirou Abdoul Khadir di doxee mooy alxibaadatu wal xidma, te mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu moo tax xam ngeen ni fan yi ñu génn ci ginnaaw demoon nañ ca Thiel ci tool yi mu bay foofee, nga xam ne liggéey booba bu noppee da koy daal di jébbal ki fi nekk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te mooy Cheikh Mahamadou Muntaqa. Waaye amaat fii yeneen i tool yoo xam ne nag li ñu ci bàyyi itam askan wi fi nekk dañ ciy gis seen bopp bu baax. Loolu jàpp naa ne yéen a déggal seen bopp kàddu yi nga xam ne jot nañoo jox micro ci askan wi nga xam ne ñoo nekk ci tool bi di liggéey. Njariñ li nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci ñoom, te Serigne Bassirou wax ko léegi ci biir kàddoom, moom it wax ne liñ ci jublu rek mooy bu fekkoon ne dañ fay jariñ benn ni dong mu jar ko. Waxuma laak nag mbokk yi nga xam ne saa bu waxtu jotee kenn ku nekk bàyyi sa yitte ñëw ànd ak ñun ci tool yi. Loolu nag mu wax ne bu ci kenn doon am sax benn 2000 nga xam ne dana ci yëgee njariñ rek, loolu jar na tool yi. Loolu kon mooy alxibaadatu wal xidma ji ma waxoon, te mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Kon tool yi Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khadir ñëwoon ci tey ngir nemmee ko ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy amal fii. Tey nag toll nañ ci récolté. Lan mooy récolté? Mooy taqale meññeef gi ak gàncax gi. Meññeef gi ak gàncax gi ñu taqale leen, jël meññeef gi yóbbu, gàncax gi xëy na mën nañ ko jëfandikoo ci geneen anam. Loolu moo tax sëñ bi tey jii jóg def tukkib nemmeeku ñëw ci tool yi seet si liggéey bi naka la demee ak fan la toll. Alhamdulilah rabbil alamin, noo ngi koy ñaan sama borom Yàlla guddal fanam lool te may ko wér, ndax lii la ñuy séentu ci moom, ndax waajuram wa Cheikh Abdoul Khadir nii rek la nekkee woon, maamam ja Xaadimu Rasul nii rek la nekkee woon, te mooy jëriñ bindee fi jamono. Loolu moo tax tukkeem bu yàgg ba la muy métti métti ba muy dellu si mu waxal boppam ne ijxal rujuhi ila qawmi sahadatana wal takfina yawma jami xalqi niirana. Kon diirëb tukkub Serigne Touba bi, liggéey bi li muy tartar, li muy métti métti, njariñul boppam képp taxu doon, waaye lu texeel mbindee fi jamono loolu rek taxoon Serigne bi jóg. Sama borom Yàlla defal na ko ci tawfeex. Loolu la Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdoul Khadir xam ba tax mu fas yéene teg tànkam ci jaamu Yàlla ak liggéey. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla na Yàlla tëbb ko kattan ci barke Serigne Touba. Sant ak gërëm Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne jumtukaay bi ñuy liggéey ci tool yi moo nu ko jox tey di ci liggéey Serigne Touba Khadim Rasoul. Sant bu baax a baax équipe technique bi ñu baaxoo àndal, Serigne Mor Mbaye, waaye Serigne Khadim Gueye nekk ci wàllu caméra bi. Ngeen jàkkaarloo nag seen mbokk Mor Talla Kane Ndongal Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.